Début de l'émission mooy que ni li ñu bëgg a gis wala boog li ñu bëgg a xam mooy que ni ban rapport, ban année rapport IGF bi nga xamante ni si moo tudd Mame Mbaye Niang ci li nga xam ni moo daal di nekk les 29 milliards de francs CFA yi moo ni moom Mame Mbaye Niang moom moo ko détourné, parce que mbir mi diffamation la ak injure publique. Da wax carrément ni dafa détourné li nga xam ne moo nekk 29 milliards de francs CFA. Et alors gis ñu ba tey rapport bi. Est-ce que rapport bu amoon jàpp na ngeen publié woon ko ba yàgg moo gën ñu bàyyi ba heure bi ñu naan yóbbu nañ ko Cour suprême pour ñu daal di ubbiwaat dossier bi?
Bon, vraiment lii aji bettul kenn suñu, parce que ñoom, par tous les moyens pour Ousmane Sonko mën a bokk 2029, ñoom dañ koy def. Même su fekkente ne jar na ñu ridiculiser ay juges, ñu ridiculiser ay ministres, ñoom dañ koy def. Loolu bettul kenn ci Sénégal. Donc dossier Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko, li nit ñi di fàtte nekkul gestion Prodac la ñuy àtte. Fii nii, il s'agit d'un citoyen sénégalais boo xamante ne nii dafa tuumaal as gor, yàq deram, calomnier ko. Te nit kooku am njaboot, am ay wayjur, am soxna, am ay doom. Kooku noonu dem porter ko plainte, ne ko li nga ma waxal nii, fan nga ko teg? Léegi nag firnde bi nga xamante ne nii fa nga ko teg, moom laa la laaj, indi ko. Léegi loolu noonu depuis 2022 ba léegi loolu indi problème Sénégal. Yow Ousmane Sonko taxaw na fii Kër Massar, mu ne yor na rapport bi. Taxawaat na lu yàggul dara, def point de presse, mu ne carrément rapport bi mi ngi nii, fii ak fan yu néew dinaa ko génnee. Génnee benn papier boo xam ne ordre de mission la, mu génnee ko tàllal ñu ko, ne ko fii ak fan yu néew dinaa ko génnee, rapport baa ngi nii. Depuis lors nit gisul rapport. Ousmane Sonko ci boppam, Mame Mbaye Niang wax na ko mu dëgg, mu ne ko léegi man laajatuma la rapport 29 milliards. Dama la laaj rapport boo xam ne 10 francs lañ ma ci épinglé, nga génnee ko. Depuis lors moom mi ngi peine pour génnee loolu. Mais nekkul nag tey la ñuy xaar ba moom mu nekk ci appareil. Ñu ne ñu rapport bi mi ngi nii, rapport baa ngi fële, ay ministre génn di défendre loolu, di soutenir loolu. Loolu juge li Abdou Nguer waxoon rek, juge bu am wayadi ba sañ a taxaw naan yaa ngi àtte loolu noonu, non, vraiment dañ la war a génnee ci justice bi. Parce que tey loo xamante ni nii yow nit ki depuis presque pendant 3 ans mi ngi ci di wax mi ngi nii, mi ngi nii, mi ngi nii, ñu woo ko, nanguwul dem, indi problème fii nii, coow fii, coow fee, ba moom mu toog ci état ne affaire baa ngi nii, mënu ko génnee. Non, yaakaar naa ne loolu noonu war nañ ko mën a jël, taxuñ ko tegee ko ne la xam ne kii nii liñ ko àtte noonu, loolu moom mooy dëgg.
Tout à fait.
Mame Mbaye Niang génnaat na récemment barki dem, li mu wax ñun ñëpp dégg na ko. Nee na Ousmane Sonko may na ko fii boo saa yu mu bëggee, saa yu génnee rapport bi boo xamante ne ni épinglé na ko 29 milliards, moom lu ko neex justice Sénégal, moom mooy livrer boppam justice Sénégal. Donc loolu noonu yaakaar naa ne lu wër la te Sénégal yëpp gis nañ ko. Donc Ousmane Sonko fii nii gisuma loo xamante ni nii war nañ ko mën a permettre à ce que ñu ouvrir dossier bi. Dossier bi dañ ko war a boucler, mi ngi suñu ginnaaw, nañ ko bàyyi suñu ginnaaw, ñun ñu avancer. Vraiment, il a une république à gérer quoi, sincèrement loolu laa amul lu ma ci wax quoi.
Ah ouais, doy na waar. Alors mais ce dossier là aussi tamit, est-ce que du peut-être Pape Malick Ndour loolu moo tax ñu koy topp aussi, wala ça n'a rien à voir ak li xew nii?
Waaw, mais mën na nekk, parce que gis nañ keroog moom bi mu demee ci meeting bi, gis nañ mu wax boo buruxlu pour dugal mbiru Pape Malick ci discours am. Donc juste rek gis na ne mbir lépp Prodac la quoi, mu ne naa fa jaarale, mun na am ma am prox ndoll. Mais dossier boobu noonu du yii nii, parce que dossier boobu noonu dafa ridicule.
Vraiment.
Gis nga, ce qui est grave mooy que ni gis nga dossier bi, le juge nu mu tudd, xaritu Abdou Nguer bi, le juge Diarra, moom ci boppam dafa dem, gars yi dañoo dem yóbbu ay problème, mu ne li ngeen ma indi nii doyuma. Comme procureur bi ni mu amee accoutumé, ni mu def ak Farba Ngom, nee na yooyaay Pape Malick Ndour waroon nekk sax sous bracelet électronique, dañ ko war a def mandat de dépôt. Mu dem yóbbu ay affaire, taxañ ay papier yóbbu. Bi mu demee, juge bi dàq ko, ne ko li ngeen ni indi nii doyuma. Léegi nag waa PASTEF, ñoom ñi doon wax Pape Malick Ndour mi ngi nekk kaso këram, loolu doy leen. Ñoom kaso bi Pape Malick Ndour nekk këram daf leen a doy. Léegi nag ñoom dañuy inciter au procureur Abdoulaye Sylla à ce que moom ci boppam mu dugal kii, mu dugal recours pour que Pape Malick Ndour ñu mun ko laal mandat de dépôt. Te loolu noonu c'est peine perdue, parce que gis nga ñoom lu ñu jalgati jalgati fii nii dëkk bi nii, am na ay nit ñoo xam ne dañ c'est des citoyens honnêtes, des dignes magistrats yoo xam ne ñu ngi ci appareil judiciaire bi.
Ñooñu nit mënu leen a def loo xamante ni nii defuwul. Waaw, parce que tey su fekkente ne le juge moom il était en complicité ak ñoom, kon rapidement dañuy ñëw taxañ bâcler affaire bi, yóbbu Pape Malick Ndour, laal ko mandat de dépôt balaa ñuy xam lii dëgg la am du dëgg. Fekk moom am na fa 6 mois ci loo xamante ne teguwul fenn. Dégg nga, man la procureur moom ci boppam laa bëgg a xam lan mooy problème am ak nit ñi, lan mooy problème am ak citoyens yi. Gis nañ ko avec le cas de kii Farba Ngom, noonu la demee. Farba Ngom dafa feebar, yow ay médecin ordre xaw ma lan ñëw wax ni kii dafa feebar, yow nga dugal recours ne kii nañ ko maintenir kaso. Pour à quelle fin quoi? En fait moom lan la ciy gagné? Juste pour non, Yacine Fall, bon, dinaa ci ñëw. Maam moom loolu da koy def juste pour satisfaire ay caprice benn premier ministre boo xamante ni day comporté woo du n'importe comment. Loolu noonu nañ ko tegee ne la gis nga dossier Pape Malick bi dafa vide te ñoom xam nañ ko. Nañ dindi bracelet jàmbur bi, bàyyi ko. Ñoom li leen tiital mooy que ni Pape Malick Ndour moom moo leen di affronter ci télé. Pape Malick Ndour moom moo leen di tegal débat xam-xam, ñoom ñooy teg ay chiffres, Pape Malick Ndour ñëw déchiffrer chiffres yi ñu teg, ñëw wane Sénégal yi li nga xamante ne nii moom mooy réalité. Peut-être loolu moom bokk na ci li nga xamante ne nii moom moo tax ñoom bon ñu bëgg ko gàllankoor, bëgg ko jiiñ loo xamante ne nii moom nekk ko. Pape Malick Ndour, képp ku ko xam xam na ne c'est un citoyen honnête, c'est un citoyen modèle. Li ñu ko jox dënk ko ko, ñi ko xam xam nañ Pape Malick Ndour nu ñu ko gérer, xam nañ bu baax que ni kooku du laal, soxlawul dërëmu askan wi. Loolu bon, je tenais à le dire ici. Kaaw Yacine Fall moom, gis nga waaye di mësta mënut a weesu nekk ministre comme Yacine Fall, parce que man mënuma concevoir nga nekk ministre, yow nga ne da ngay tenir point de presse, amul benn juge boo xamante, benn magistrat boo xamante ne nii yow toog na sa ginnaaw, amul benn magistrat boo xamante ni toog na sa ginnaaw pour wane que ni yow jox crédibilité sax yow li ngay def. Maanaam loolu mooy won Sénégal yi carrément que ne le manque de sérieux bi nga xamante ne nii gouvernement Ousmane Sonko bi ñu ngi koy def. Parce que tey su fekkonte ne li mu doon def am na sérénité, gars yi dañuy ñëw toog topp ci ginnaawam. Mais yow jógee ci ay 121 milliards ñëw ba ay ñaari téléphone, non, c'est ridicule quoi, sérieusement c'est ridicule. Ministre Yacine Fall moom, su ma nekkoon moom, par honneur, su ma jógee ci point de presse boobu, lenn laay def: dem démissionner, delloo la ngay keneen koo xamante ne nii am na dignité, respecté na Sénégalais yi, mu ñëw doxal. Man loolu laa amoon li ma wax ci cas boobu noonu.
Sortie bi Yacine Fall def keroog, nee na Farba ñaari téléphone la yor, gis nañ ci ay yenn vidéo yoo nga xamante ni si des vidéos X. Là aussi rafetul ñu koy yëkkati ci penc bi quand même. Man sax am naa ci kersa pour di ko wax ci télévision, mais comme suñu ministre moo wax, mun ci ma l'actualité oblige. En plus mu wax ne pour wér-gu-yaramu Farba Ngom, mu jàpp ni Farba mu ngi ci ay soxlaam, xëy na feebarul. Alors est-ce que loolu tamit c'est pas une insulte pour ñi nga xam ne moo nekk les médecins yi nga xam ni ñoom ñoo daal di teg benn certificat médical di Farba mi dafa tawat dëggantaan?
Mooy li ma la wax, képp kuy gor fii ci réew mi, ñii dinañ fexe saltel la, ñii dinañ fexe yàq sa liggéey. Parce que tey yow ay médecins ñoo xamante ne ba ñuy jàng agrégé, nekk si def fac médecine, di fanaan ci amphi yi ba am seen xam-xam, ñëw def, yow mi nga xamante ne nekkoo médecin nga bëgg a wër di li nga xamante ne ñoom loolu lañ def, ñoo xamante ne ñoom am nañ expérience ci matière bi. Non, loolu yàpp sénégalais yi la, yàpp sénégalais ya. Léegi nag li mu wax ci waxu vidéo yi, loolu man jàpp naa ne tey su fekkente ne Farba Ngom ak ay avocat am nañ fulla, dinañ wax Yacine Fall carrément que ni yow li ñu jox nii du suñu ay vidéo, say vidéo la. Yaa xam nag fan nga ko jëlee. Non, sérieusement, moom moo xam fan la jëlee vidéo yi, mais Farba Ngom na woon ne carrément que ni ay avocat am nañ ko woon carrément que ni vidéo yi du vidéo Farba Ngom, mais vidéo Yacine Fall la. Moom mi am matadiw di génne ay vidéo naan ay vidéo yi. Non, mais ay vidéo am la. Non, vidéo yi lan moo wone que ni moom ci far téléphone Farba la ko fekke? Yow da nga gis vidéo yi ci téléphone Farba, won na la vidéo yi moom. Non, ay waxu Yacine Fall yow ci ngay fiyewu pour juger wu. C'est le ministre de la justice. Te loolu sax su amoon, loolu su amoon, xam nga lan la ñu war a def? Xool téléphone bi nan la def bu dem ci Farba Ngom. Farba Ngom, waaw, ki ñu yaakaar ba léegi nii waxagoo ma ne jàpp nañ ki yóbbu vidéo yi. Ki ñu yaakaar nga wax. Léegi dañoo nar a toonaan foofu, beneen góor la nar a tooñaat foofu noonu. Waaw, vidéo yi lan moo wone ay vidéo Yacine Fall? Parce que vidéo yi Farba Ngom génnul que ni sama téléphone am na ay vidéo yi. Yacine Fall moo jël téléphone bi génn au beau jour xëy que ni téléphone Farba Ngom ni am na ay vidéo sangam. Léegi lan moo wone que ni Farba Ngom moo ca def vidéo?
Loolu moo nekk la sortie d'Omar Youm démb, yaakaar naa il a parlé de ça.
Waaw, bien sûr, mais képp ko am fulla nekk
Mais kon léegi kon vidéo yi Farba daf ko yónnee avocat bi, ndax mu la ko yónnee? Léegi vidéo yi Farba daf ko yónnee El Hadj Oumar Youm.
Waaw, mais c'est-à-dire man xaw ma Yacine Fall lan la wax, mais dama ne man Yacine Fall, comme que Farba Ngom, comme que Farba moom génnul ne sama téléphone vidéo yi mi ngi ci. Ah, vidéo yi, waaw, allez-y.
Waaw, defal naa ko rek ñu leer affaire maanaam. Yacine Fall daf ni téléphone yi Farba dafa yor ñaari téléphone ci biir prison bi. Léegi ñaari téléphone yi def na ay interaction ak ñu bëri ñoo nga xamante ni si am na ñu nekk États-Unis, ñi Bangladesh, ñi faneen ak faneen. Léegi mu ni waxtaan na ak ñi nga xamante ni si moo nekk ses avocats. Gis nañ aussi ay appel ak ñi nga xam ne moo nekk des patrons de presse et des journalistes. Léegi démb yaakaar naa ci émission avec Bah Diakhaté, Omar ñu, si je me trompe pas, gis naa sànq Bah Diakhaté bind ko, xaar leen ma lire post bi wala ma yónnee ko la régie, comme ça ñu teg ko. Bu ko defee ñu xam ne seen ji la baatu dëgg, ñoom ñoo ko publier. Déjà li ñu li voilà, mu ngi nii, baatu dëgg moom moo ko publier, mu ni li Yacine wax ci transaction financière yi ay kàcc la. Lu mu wax ci contenu téléphone yi moom Yacine Fall moo ko moom. Maître Omar Youm sur baatu dëgg, loolu moo nekk li xamante moom et la régie bu mënee teg poste boobu suñu teg ko, nee naa leen ko. Alors li moom léegi li ma bëgg a laajte wala boog man li leeru sama bopp mooy que ni est-ce que lu vidéo yi Yacine Fall di wax mu nekk des vidéos yi sax des vidéos porno, je sais pas, mu ne téléphone Farba lañ ko fekk, Farba daf koo transféré Omar Youm, loolu moo tax Omar Youm sañ a génn def sorte mu ni vidéo yi ay vidéo Yacine Fall la. Bu dee loolu am na, Yacine doonu loxoom ci ëq. Assane, vas-y.
Pardon, loo doon wax nga ni?
Voilà, lii maanaam lii moo nekk li nga xamante ni si moom la baatu dëgg bind. Mu ni li Yacine wax ci transaction financière yi ay kàcc la, lu mu wax ci contenu téléphone yi moom Yacine moo ko moom. Omar Youm moom moo ko wax. Léegi li man j'ai pas compris en fait lu xew ba xam vidéo yi Yacine wax, Yacine dafa tourné carte bi pour dire que ay vidéo ex la ak ay vidéo la wala.
Waaw, loolu laa la doon expliquer. Man dama ne la maanaam yow aji mi ngi mel ni yow man tey ma ñëw jël sa téléphone, jékki-jékki génn yëpp ci presse bi ne téléphone aji bi gis naa ci ay vidéo, nga déverrouiller sama téléphone, yow ma déverrouiller sa téléphone, ñëw nit ci presse bi ne gis naa fa ay vidéo. Mais vidéo yooyu noonu, man sama ay avocat suñu amee fulla dañ naan say vidéo la. Vidéo yi ñoom suñu amee fulla dañ naan yow vidéo yow yaa ko moom, man moom ma ko. Te effectivement Omar Youm, il a raison de dire que vidéo yi vidéo Yacine Fall la, du vidéo Farba, Yacine Fall la. Vidéo yi sax dañ ñu ko war a tegal film ñu xam lan la, ñun sax Sénégalais yëpp xam.
C'est une demande sociale.
Ah vraiment, vidéo yi ñun est-ce que du vidéo Madiambal ya tamit? Mun na nekk vidéo Madiambal yi moo fii te ñëw ba ci Farba.
Vidéo.
Madiambal yi.
Mën na fuité ba ci Farba.
Ah waaw, mun na ne de, lu mën a nekk la. Li tax ñu génn di rey seen bopp ay mbiru vidéo ni ay mbiru téléphone.
Doy na waar de.
Waaw, noonu de.
Ah.
Ah, man de loolu laa jàpp. Man moom gëm naa ne vidéo Yacine Fall moomu ko, Farba moomu ko. Yacine Fall mi nga xam ne moo génn ne ay vidéo, gis na ay vidéo. Vidéo yi ay vidéo am la.
Est-ce que pour daw chantage la wala nu mu fa demee?
Est-ce que
Pour daw chantage moo tax mu génn def sortie wala?
Waaw, man bon, mënu ma la wax exactement que ni pour daw chantage la wala, mais en tout cas li ma la mën a wax man te mu leer ma mooy que ni ay avocat Farba Ngom suñu amee fulla, vidéo yi Farba moomu ko. Yacine Fall mi génn wax ne gis na ay vidéo, moom moo ko moom, déverrouillé téléphone jàmbur, génn ne gis naa fa ay vidéo. Non, vidéo yaa ko moom, yow yaa ko fa def. En plus ay Farba mi ngi wax ak ay nit étranger, Farba ay am ay doomam yi jàngee à l'extérieur. Mais du woo xam nga ñii dañoo matadi ñii, waaye di ma lay wax nii nii, wallahi moo nekk si ñoom. Waaye di gi nekk si ñoom amul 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 app. Maanaam xam nga li ñu war a def mooy génnee nit ki mu dem doxi ay soxlaam, parce que mënuñ koo tëjandoo ak Tahirou, gisuñ ci moom benn preuve wala boog Tahirou daa am fu ñu jaar ak ñoom. Ah, ñu génn tey di ñuy wax ay waxu vidéo, loolu vraiment c'est ridicule quoi, en fait c'est ridicule de. Te affaire Farba bii nii, su ma juumul, am na gars yu ñëwoon fii nii def ci enquête, ñoo xam ne ñu jógee Nations Unies, genre affaire yooyu noonu, def ci ay enquête yóbbu. Tey am nañ dëgg ci Sénégal. Am nañ dëgg ci justice Sénégal, parce que waxoon nañ carrément que ni li ñu téye Farba nii amul lenn loo xamante ne nii ay waxu ku daanu ci sareet lañ ko téye. Ñoom loolu lañ wax, loolu lañ nettali bi ñu demee. Non, vraiment, en tout cas nañ bàyyi jàmbur bi mu ñibbi këram ak sama waaj, ñu dindil ko bracelet bi, defu leen dara. Parce que plateau yi namm nañ ko, Sénégal yi namm nañ ko. Gars yi ñu ngi wax ci ay mbiru chiffre, amul kenn koo xam ne dina génn leeral nit ñi. FMI mi ngi nii génn na wax, affaire bi yënguwaat na, nañ bàyyi jàmbur bi mu leeralal Sénégalais yi. Waaye loolu la quoi.
Merci beaucoup. Alors Cheikh, ci sa sortie de Omar Youm la,